Mbokk internet IYAT TV, ñi ngi leen di nuyu comme ni ñu leen daan nuyoo jamono bu nekk fii ci seen chaîne de la vérité IYAT TV. Ñu jamono bu nekk ñu leen di seetil ñenn ci ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel bu baax li nga xam ne mooy doxalinu réew mi, mu ñor leen lool, ñu ciy joxe seen xalaat jamono bu nekk. Yàlla may leen ci ay xel yu rafet tamit. Ñu leen di seeti jamono bu nekk, di waxtaan ak ñoom, ñu ñuy jox seen xalaat ci li nga xam ne mooy ni ñu yoree réew mi, moo xam baax na wala safaan bala yépp, ñu koy jàngatal ci ay jàngat yu am solo. Tey nag ñu fekk si koo xam ne kenn la ci sëriñ daara yi, collectif des sëriñ daara yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii ci Touba, muy sëñ Maam Thierno Mbacke. Ñu war a waxtaan ak moom ci lépp loo xam ne actualité la, waaye plus particulièrement ak li nga xam ne mooy daje mi nga xam ne Macky Sall daje woon na ko sëriñ daara yi, ndax it ay sëriñ daara lañ. Kon dina baax ñu xam ci bu baax seen jàngat, seen position. Wax gis nañ taxawaay bi ñu ci taxawoon avant ñuy wuy ji, ginnaaw bi ñu wuy jee pare tamit bëgg nañ ci am seen li nga xam ne mooy seen kàddu, seen xalaat. Donc balaa ñuy guddal, xam naa ne dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu dugg ci biir waxtaan wi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu baax te di leen ziar, di nuyu mbokk yëpp, di diital ci nuyoo bi ak ziar bi sunu mag Cheikh Mahamadul Muntaqa, di ko ñaanal sunu borom subhaanahu wa taala dolli ko sàmm ba naal yi nga xam ne am na ko islaam mu sottal ko, waaye rawatina yoonu murit naal yëpp mu sottal ko. Noonu ñu ko ñaanal, noonu la ñuy ñaanal xalifa seen yi nekk ci réew mi yëpp, di ñaanal ñi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel ci IYAT TV. Subhaanahu wa taala dafa leen tawfiix, incha allahu taala.
Waaw, jërëjëf sëñ Maam Thierno ci nuyoo bi. Dañuy ñëw rek, xam naa ne comme actualité la ñuy waxtaane moom, bien vrai que dinañ dugg ci wàllum sëriñ daara yeeg yëpp, waaye dañuy njëkkee li nga xam ne moo gën a récent li xew jamono yi, muy mbirum Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Gis nañ ne 2 fan wala 3 fan yi weesu convoqué nañ leen, ñu def benn confrontation. Tey mu mbir moo xam ne mu yàgg bloqué réew mi la, ñu yàgg cee wax. Donc tey boo jàngatee li nga xam ne mooy woote bi nga xam ne woowoon nañ leen ko, ñu dem wuy ji, ginnaaw ba ñu wuy jee pare wax ji nga xam ne jibaat na ci, tey boo boolee lépp, ban jàngat nga def ci loolu?
Waaw, jàng yi ñu ci am rek mooy ca au début ba jàng nañ ci amoon mooy jàngat bi ci njëkk mooy mbirum politique la. Ndax kenn ku nekk xam ne ne réew mi ni muy doxee dafa am ay loi yoo xam ne dañ ko tëral ne su fekkee ne am na ci diggante ñaari nit wala nit taqal moroomam, ñoom la concerné. Du jar mu nekk loo xam dañ koy tasaare ba àdduna bépp di ko ba xel. Mbir mi nag, jëmmi Ousmane Sonko, pour nun bëgg a fexe ba xañ ko li mu bëgg, mu yaakaar ji nga xam ne moom la am ci réew mi di ko doxal, waaye commencé ko ci dëggu, commencé ko ci yee nit ñi seen xel, ba ñu bari ñoo xam ne politique lu bari umpan na leen ci, wala réew mi doxin nu muy dox lu bari umpan na leen ci, moom mu ñëw leeral ñu loolu bam ñu bari ci Sénégal yi commencé chiffre politique, waaye ñu lu bari loo xam ne ñenn ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci réew mi te daawuñ ko génne, ñu commencé ko xam. Loolu nag bi mu amee du arrangé ñi nga xam ne ñoo fi nekk. Kon faaw ñu jéem koo wutal ay ndëgg sërëx yoo xam ne pour empêcher ko ci liggéey boobu mu bëgg a def la. Kon ba mu commencé, ni mu commencé woon mooy politique, ba léegi politique la lay continuer. Waaye li am solo rek mooy koo xam ne Yàlla dafa laa waajal, maanaam man laa éliminer, loolu dana jafe lool, ndax loolu suñu boroom moo ko wax: wa makaru makrallahi wallahu xayrul makirin. Kon ñu xam ne waroon nañ koo teel a arrêté bi ñu xamee ne rek am na ay PV yu génn yoo xam ne day wane ne kin taqal ne moo def mbir mi, loolu wérut. Kon damay jàpp ne su fekkente woon ñi nga xam ne ñenn ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi bëgg nañ jàmmi réew mi, bëgg nañ tamit ne réew mi nekk ci kaaraange, ca booba lañ koy dakkal. Waaye comme que gis nañ ne amul fenn foo xam ne mën nañ koo jéem a fexeel, kon nañ jéem a jàpp na ci lii su demee ba xam ne ca ba xam ne nag mënatuñ ci dara, ñu jéem ko bàyyi. Moo tax it président Ousmane Sonko xam na li muy def bu baax, xam na fi muy teg tànkam bu baax.
Ndax léegi Sénégal yi yeewu nañ, loi boo xam ne dafa concerné ñaari nit nga ci financé xaalis bu bëree bëri. Di jar sax yow ngay fal nit ak a folli pour bëgg moom bu doxal la loolu. Loolu mbir la moo xam ne jàngat bi ñu ci am rek mooy nan ko teel a arrêté. Teel a arrêté gi nag mooy xëy na ñi nga xam ne ñoo yor lool di ko def mën nañoo dëgër bopp ngir ne suñ anniversaire politique bii kat dañ ko jéem a faagaagal. Waaye réew mi ñoom dong moomuñu ko, ay kilifa diine ña ngi fi, ñoom it war nañ ci yëkkati kàddu ginnaaw buñ gëstoo mbir mi ba mu leer. Ndax Alxuraan dafa wax ne in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu. Soo xamee ne ab kàccoor wala saay-saay andi na la xibaar bu tëb tëb rek gëm loola, waaye xibaar bi càmbar ko, gëstu ko ba xam ne li wéru. Te yaakaar naa ci ñu bari ci ñoom xam nañ ne lu ci maanaam li xew ci diggante Adji Sarr Ousmane Sonko la ko jiital mooy politique. Kon jàngat bi ñu ci am rek mooy ñu teel ko arrêté, parce que Sénégal yaakaar naa am na yeneen yoon tàll yoo xam ne projet boo xam ne yaa ngi ci ñàkk ay millions di ci déplacer ay directeur ak di falaki nit ak fol, te loolu am fu mu xajoon ci réew mi, ci wàllu njàng mi, ci wàllu paj mi. Kon loolu jàpp naa ne war nañ koo teel a arrêté, parce que nekkul loo xam ne luy mën a wéy la. Parce que loolu ndax Sénégal yi duñ ko nangu. Sénégal yi koo xam ne deful dara, ñu bari ci ñoom xam nañ ne liñ la bëgg a defar rek mooy xañ la ambition bi nga am ci réew mi, moo tax ñuy def ay moyens yu ne ngir xañ la loolu. Sénégal yi duñ seetaan loolu. Kon jàngat ba ñu ci am rek mooy teel ko arrêté, xam ne la amoon la jiitu woon rek muy politique ba léegi moo fi nekk, te ñun ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw président Ousmane Sonko ña ngi xippi suñuy bët di xool. Te réew mi nag ñoom ñi ko jiite moomuñu ko, xëy na suñu borom da ko teg seen loxo, waaye nag teg googu moo ko teg seen loxo di caaginu lu mu leen neex ñu jëfandikoo ko. Kon li may xalaat rek mooy projet bi ñu teel ko arrêté, parce que nekkul lu soxal Sénégal yi, waaye nekkul loo xam ne daal doon na lu rëy loo xam ne jar nañu ci dépassé xaalis wala ñu ci indi ay jafe-jafe yoo xam ne mën naa dem ba indi réew mi jafe-jafe, te su boobaa ci ñoom lay feeñ. Kon loolu nañ ko teel a arrêté ndax nekkul lu yitteel Sénégal yi.
Waaw, dégg nañ lu ci bari ci say kàddu, da ngay wax ne ñu teel ko arrêté. Mais yaakaar naa ne est-ce que demul ne c'est trop tard, parce que depuis 2 at wala at ak genn wàlla ngi nii discours boobu ñu ngi koy wax nañ ko arrêté, nañ ko arrêté, terewul ñoom ñi ngi continuer ba léegi. Tey boo gisee ñoom ñaar ñu def benn confrontation, te jamono bu nekk ñu daan génn ci waa benn côté boobu muy ki jiñaate, ñu daan génn di wax ne am na ñuy preuve, am na ñuy preuve, ñu boole leen tey nanguwuñoo tontu question yi. Loolu yow ba tey ban jàngat nga defaat ci mbir moom?
Waaw, jàngat bu ñu am rek mooy lan lam jiñaate moom mu amut, parce que moom dafa wax ne suñu demee ba confrontation am, dana génn ay preuve yoo xam ne day wane ne kin ko jiñ moo ko def. Te yaakaar naa àdduna bépp xam nañ ne moom li mu waxoon wérut, parce que ku am xel tey jëfandikoo xam na ne Adji Sarr su yoroon preuve yu wér daf koy génne, parce que li nekk ci ginnaawam moo tax doon yor su yoroon preuve yu wér dafa génne, mais heureusement amul ay preuve. Kon loolu rek moo war a wone ne nan ko teel a arrêté.
Waaw, amul ay preuve, mais moom ba tey ginnaaw bi Ousmane Sonko defee déclaration ak wax yam ca wax ak yooyu noonu yëpp, moom génn na def déclaration, nee na sax moom désormais léegi dootul toog Ousmane Sonko di def ay déclaration te moom mu continuer toog. Jamono bu Ousmane Sonko defee déclaration dina def déclaration, te tey la gën a déterminé ngir procès am. Kooku tey buñ ko dégloo yaakaar naa ne li ngay wax ni du mën a nekk muy arrêté ko.
Waaw, xam nga Adji Sarr nekkut ne moom coobaree boppam lay defa déclaration. Déclaration bi dañ ko ci dañ maanaam dañ ko ci maanaam dañ koy defloo. Soo xamee nit rek xam wàllu xel mu nafsu muy psychologie doomu aadama, xam ne moom li muy wax dañ ko koy waxloo. Parce que soo xoolee Adji Sarr depuis ba procès bi commencé ak léegi wax na ay wax yu bëri yu wuutu yu waroo. Wax yu bëree bëri yoo xam dafa waroo. Léegi nag moom dugg na ci mbir mi foo xam ne jàpputoon ne dana agsi fii. Moo tax ñi nga xam ne ñoo tëgg dil bi ñoo koy wax loolu. Mais ala kulli xaal, koo xam ne Yàlla subhaanahu wa taala bëgg na laa setal, kenn mënu laa taxal ci kaw suuf.
Waaw, ñi ngi gis ba tey jamono bu nekk ñi ngi am ay arrestation ñu koy dégg, waaye li ci ëpp ci côté Pastef la. Barki démb jàpp nañ Diop Taïf ak kuñ naan Vito, ñu xëyaat suba ñu jàpp ki nga xam ne mooy Fadilou Keita, nekk ci cadre Pastef yi, bokk ci bureau cabinet Ousmane Sonko. Tey arrestation yu bari yooyu noonu, ban jàngat nga ci gis?
Mais arrestation yi politique la, parce que xam nga Fadilou Keita dafa nekk ci koo xam ne ku am solo ci parti bi la, ci wàllu kaddu, ku am solo ci parti bi la ci wàllu xam-xam.
Soo ko dee suivre wax, day wax ay preuve yoo xam ne kenn du ko mën a dindi. Léegi nag, pour mën a éliminer par Pastef ak jëm àndal, faaw état bi di jéem a arrêté noonu ngir discours yi convaincre doomu aadama yi. Président Ousmane Sonko jiitu ci ñoom, ñoom ñëpp ñu jiitu ci, ku ci wax rek nga xam ne kii li wax ci xam-xam la ko teg. Kon ñoom bàyyi liñ ñu wax du leen arrangé. Faaw ñu jëm leen a arrêté, fexe ba wut lu leen taqal, téye leen. Mais loolu nag moom politique moo ànd. Nan xam ne lu leen téetee tee bis dana ñëw ñu bàyyi leen, incha Allahu taala. Ndax koo xam ne defoo dara, dëgg rek ngay wax, suñu borom nag am na faydaay du seetaan ku koo xam ne dan laa tooñ ba noppi duma la. Même su fekkee ne tooñ lan la ba noppi duma la fii it, ëllëg bis dana ñëw nga xam ne ka tooñoon duma, Yàlla weer na ko. Kon ñoom ñëpp nañ leen bàyyi, parce que ay borom njaboot lañ, ñuy liggéey réew mi lañ, ñoo xam ne lenn taxu leen a jóg lu defar seen réew. Te loolu dafa bokk ci dignité doomu aadama. Nit ki intérêt personnel rek waru ko tax a jóg, waaye yitteem ak réewam moo ko war a tax a jóg. Moo tax parti Pastef, soo gisee ñu bari dugg ci politique, ba ci ñun ñi nga xam ne ñooy sëriñ daara yi nekk ci Pastef, dañ ci jaamu Yàlla. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne ki gën ci nit ñi bokk na ci nga xam ne saa yu xëyee luy tax Sénégal baax ci la nekk, ngir nit ñi am jàmm, nekk ci bonne condition, ci loolu la nekk. Kon ñi ci nekk ñëpp, loolu mooy seen taxawaay. Seenu taxawaay nekkut politique am ay milliards wala ay millions dund ko ak seenu njaboot. Mais li tax ñu dugg ci mooy defar Sénégal, parce que réew mi toll na ko xam dañ ko war a defar. Dañ ko kon ñoom ñëpp jàppewu ñu leen lenn lu dul politique rek. Te incha Allahu taala loolu nit moom su fekkee ne dag naan ko soo may dóor ma lay seetaan, bis dana ñëw nga fay. Kon ñoom ñëpp nañ leen bàyyi, xam ne jàppewu ñu leen dara lu dul politique ak jéem a éliminer mbooleem cadre yi nga xam ne ñoo nekk ci Pastef. Te loolu incha Allahu taala loolu nañ leen bàyyi ci sensé, ndax nekkul loo xam ne tegu ko ci xam-xam la, nekkul loo xam ne jàpp gi du leen lu dul politique. Te loolu yaakaar naa leer na Sénégal yëpp.
Waaw, ba tey ci arrestation yi lay des, ndax dañuy continuer rek di muñ ci intimidation yoo xam ne jamono bu nekk li opposant yi di bari bari, opposition bi di am doole am doole, da ngay gis ne arrestation yi moom li ci ëpp, 100 boo jël 95 ba Pastef la, ba ci force spéciale yi, garde corps Ousmane Sonko yi démb lañ leen bàyyi. Yooyu noonu yëpp tey intimidation boobu, ndax maanaam ci dëkk boo xam ne dañ koy wooyee république, ndax loolu du gën a jege dictature que démocratie?
Xam nga Abdoulaye Wade daf ñoo bàyyi woon lu am solo. Moom président Macky Sall da daa wax lu ne Abdoulaye Wade, te Abdoulaye Wade daw ko def dara, daw def dara ak njabootam. Yaakaar naa bàyyi gu ko Abdoulaye Wade bàyyi ci kaw dogalu Yàlla moo tax mu toog ci réew mi. Kon nag faaw ñoom ñu bàyyi xel loolu, xam ne fii ñu toog nii nekkul ne xam-xam moo leen fa teg, du ab juddu, waaye Yàlla moo ko dogal ci ñoom. Kon nag ñoom war nañoo am fayda ak fulla joo xam ne duñ leen dugal ci loo xam ne lu dëgg la. Bëgg poste bu yaatu rek wala nga bëgg ay garaat ba tax nit deful dara, lu la digal nga def ko, loolu bis dana ñëw nga rëcc ko. Te ñun ñëpp ñoo bokk réew mi, ñun ñëpp ñoo bokk Sénégal, ñun ñëpp ay mbokk lañ. Léeg-léeg nga nekk ci ab poste boo xam ne da ngay jàpp ne du jeex, lu la def loo nga def ko, bis day ñëw nga jekki-jekki rek wàcc, ndax nguur Yàlla moo ko joxe. Su boobaa su fekkee ne poste ba nga nekk daawoo ci defal wax, da ngay romb nit ñi rek durus. Kon ñoom ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dogal ñu jiite réew mi, nan ba xel ne Abdoulaye Wade réew mi da dafa wax ne mooy réewum démocratie, te yaakaar naa doxal na ko noo xam ne wax dëgg Yàlla ñëpp xam ne Abdoulaye Wade da daa muñ lu baree bare bare. Kon maa ngi dénk ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi, commencé ko ci président Macky Sall ak ñi nga xam ne ñoom la jiital, ñuy muñ. Kilifa day muñ lu baree bare, waaye su fekkee ne lu la def rek nga jàpp tëj, léeg-léeg nga gis nit rek mu naqare la, wala li muy def arrangé loo nga, wala nga jàpp ne place bi mu nekk mën na la fi jóge, nga jàpp ko tëj, xañ ko njabootam, xañ ko ab liggéeyam. Loolu àq la joo xam ne war nañ ko ba xel bu baax a baax. Kon réew mi nam daa doxee ci jamono Abdoulaye Wade muy démocratie, nan bàyyi nit ñi wax seen xalaat, parce que réew mi ku ne am nga ay xalaat. Ñoom buñ jàpp ne ñoom rek ñoo jàng, ñoo am ay xalaat, déedéet. Xalaat maanaam ñëpp ko am ci réew mi, ndax ñoo bokk réew mi. Kon nag faaw ñuy wax suñu xalaat, faaw ñu wax même suñ tëjën ñi nga xam ne ñoom ñëpp ñooy wax seen xalaat it, dana am ñu Yàlla sàkk ñoo xam ne dana wax xalaat yoo xam ne kenn du ci mën dara. Kon nag faaw ñuy doxal loolu démocratie bi nga xam ne moom mooy dox ci réew mi, te jamono ji mun na sax lool lool lool, ndax léeg-léeg nga dégg ñu koo xam ne sax nan naan jàpp nañ ko, duñ la mën a teg ay preuve yu wér yoo xam ne lii tax ñu jàpp ko. Kon nan bàyyi xel loolu baax ba xam ne réew mi ñu ñëpp ñoo bokk Sénégal, xam ne ay mbokk lañ, ñu fexe ba lépp rafet, ndax nguur nag Yàlla moo ko joxe. Suñu borom su la koy jox dana la protéger ba kenn mënta tee nga jot loolu, waaye su la koy xañ, loo wut wut am ay kàngam, loo wut wut kaaraange, Yàlla daf koy nocc ci yow. Kon loolu nag war nañ ko bàyyi xel baax baax, ndax luy jëmale réew mi kanam la.
Waaw, parti Pastef ba tey Balaa ñuy dugg ci yeneen sujet yi, parti Pastef gis nañu ne façon diabolisation wala façon traitement bu ne traité nañ leen ko. Dégg nañ fi ba tàyyi ñu ne ay niti fitna lañ. Jamono yi ci ginnaaw gis nañ ñu ay collectif sëriñ daara yi, comme ñu mel ni seen collectif bi, ak aussi tamit ay mouvement des femmes mu magi Pastef juddu. Dafa mel ni parti bi day gën a fort jamono yi. Tey màggaayu Pastef ak par rapport ak li nga xam ne moom lañ ko daan traité, ay violence lañ, niti fitna lañ, yooyu ban jàngat nga def ci loolu?
Waaw, jàngat bi rek mooy yaakaar naa Pastef ñi ci dugg ñëpp du seen jëmmi bopp, mais réew mi tax ñu dugg ci. Ci laay profité ji nuyu cadre yëpp, sëñ Cheikh Thioro ak ñim àndal ñëpp, ak kuréel bi nga xam ne ci laa bokk, muy sëriñ daara yi nga xam ne seen objectif ak seen taxawaay du lenn lu am ay xalaat ci réew mi, am ci kun ko jëmale.
Waaw.
Di nuyu sëriñ Abdou Khadim Sarr mi nga xam ne mooy président bi, sëriñ Bassirou, sëriñ Abdoulaye Yakhine ak mboolem membre yëpp. Ci seen kàddu lañuy waxee. Li tax Pastef di gën a màgg mooy Sénégal yi yeewu nañ, xam nañ kuy sos ak kuy wax li wér. Ndax Sénégalais yi liñ bëgg gën bëgg Sëñ Fallu mooy nga fekk leen ci liñ bëgg nga waxtaan ci ak ñoom. Dund gi, jafe-jafe yi ak li nga xam ne mooy doxal réew mi, ci la parti bi di wax. Suñ gisee lu dul dëgg feeñal ko te Yàlla tax. Commencé ko ci président Ousmane Sonko, am na ay preuve yu mu teg yoo xam ne kenn waxatu ci dara ngir xam ne loolu dëgg la. Kon ci parti bi ci norme yooyu lay dox. Nekkul ne rek dañuy nekk ci télé yi di wax loo xam ne dañ ko sos, mais lépp luñ wax lu wér lay doon. Moo tax ñun en tant que ay sëriñ daara yoo xam ne danoo nekk, danoo jàng alxuraan ba noppi xam ko. Suñ mën nañoo dem liggéey defi dara wala ñu defi leen, waaye mais bëgg a tasaare téere borom bi subhaanahu wa taala, waaye tasaare ko ci bil xikma wa maw'izatil hasana, ci xam-xam ak ci pédagogie. Bi loolu amee nag ñu yëg ne ñun réew mi am nañ ci xalaat, am nañ ci ay gisin yoo xam ne comme ñu ko ñëpp amee. Ndax yaakaar naa sëriñ daara damay wax ne moo war a gën a sonn ci Sénégal, parce que li nga xam ne mooy taxawal Sénégal mooy ndaw, moom kooku ci moom lay njëkke. Kon rek warut taxaw di seetaan, war nay wax ay xalaatam teg ko ci xam-xam, war nay wax ay gis-gisam, parce que sénégalais la comme ni ñëpp nekk ay sénégalais. Kon loolu war nañ koo bàyyi xel bu baax a baax. Moo tax parti bi day gën di dox rek. Yaakaar naa Touba gi ñu nekk wala région Diourbel, parti bi gën a dox activement yaakaar naa Pastef la. Te loolu li tax muy gën a dox mooy ndaw ñu bëri ñoo ci dugg ginnaaw boo xam ne mag ñi ànd naag ñun encadré ñu. Kon loolu mooy wane rek projet Pastef projet la boo xam ne dafa bëgg jëmale Sénégal kanam incha allah. Jafe-jafe yi nga xam ne réew mi am nañ ko, muy jafe-jafe yoo xam ne ñëpp koy waxandoo, ñu jóg ngir saafara ko incha allah. Mooy kon loolu moo tax parti bi juddu, waaye suñ doxee leen ak suñ taxawaay tamit loolu dong mooy li nga xam ne moo ko yëkkati, suñ Fallu.
Waaw, dañuy ñëw ci assemblée balaa ñoo ñëw ci convocation wu sëriñ daara yi ci Macky Sall. Assemblée nationale fan yi gis nañ ab jàppante amoon fa, député yi PUR yi ñi nga xam ne ñoo ànd ak sëñ Moustapha Sy ba dóor fa Amy Ndiaye ñii bi nga xam ne benn bokk yaakaar la, ndax waxam joo xam ne waxoon na ko. Tey loolu yow bi nga ko seetaanee, ban gis-gis nga am ci loolu?
Gis-gis ma ci am mooy rus. Ndax lu tax mu rus mooy assemblée, li may njëkk sax mooy di féliciter député yi nga xam ne sensé nañ assemblée. Parce que man muy keneen, léeg-léeg loi daf daa am assemblée wala projet ba jeex te kenn du ko siifur. Te yaakaar naa actuellement 2022 bi bokk na ci liñ gën a siifur mooy assemblée nationale ak projet ya fay dox. Moo tax Yàlla su bëggee def dara faaw mu am lu mu def. Soo gisee mu équilibré député yi, dafa am lu mu bëgg a wone. Dafa am lu mu bëgg a wone. Moo tax ñu taxawaay ci taxawoon boo xam ne député bu jóg rek, maanaam yow ma dëkk ca gox booba, sa xel day dal. Maanaam da ngay am fierté xam ne kii li tax nga faloon ko mu ñëw fii, yaa ngi koy dox. Commencé ko Cheikh Thioro Mbacké, sëñ Abdou Mbacké Ndaw, Guy Marius Sagna ak ñooñu ñëpp, nga xam ne suñ jógee di wax da nga yëg ne ñii seen xol la ñuy waxe, da nga yëg ne ñii dañoo jóg ngir jaamu Yàlla ci liggéey bi. Loolu mooy rôle député. Ndax xaalis bi nga xam ne moom lan lay fay, xaalisu askan wi la. Kon war nga nag saa yoo demee assemblée la fay dëgg nga wax ko te Yàlla tax, bañ a nës nësal, bañ a wax lu leer. Kon yaakaar naa assemblée bi moom yaakaar naa bokk na ci assemblée yi gën a actif 2000 ci assemblée yëpp 2022 bi, muy 14e législatif, moo xam ne ñëpp ñu ngi koy baaxel. Ginnaaw li nga xam ne am na fa ci ay jàppante, loolu mënut a ñàkk. Ndax su fekkee noonu da ngaa doon tappale di nëbbu dëkk ba ñëw nit ñëw Yàlla fal ko mu koy feeñal, loolu du maanaam day metti sa xol. Moo tax ñu def ay violation yoo xam ne dañuy bëgg rek Ñooñu dëgg googu ñu bëgg feeñal ñu yàq ko. Kon ñoom faaw ñu bàyyi xel ci loolu, ñoom député Yewwi Askan Wi. Am na ñoo xam ne am na ñu nekk assemblée ñoo xam ne wallaahi alazim intérêt réew mi, maanaam intérêt réew mi taxu leen a jóg. Wallaahi alazim liggéey réew mi taxu leen a jóg, mais maanaam pour yàqal ñay wax dëgg. Ñu mën cee cité ñu bari bari pour yàqal ñay wax dëgg moo tax ñu dem fa. Kon loolu mbir la moo xam ne nañ ko teel a arrêté, parce que dëgg moom faaw nit ñi wax ko. Parce que damay joxe exemple ci Guy Marius Sagna. Guy Marius Sagna, damay jàpp ne ñi nekk ci réew mi wala nekk ci état bi waroon nañ cee jàngate seen borom subhaanahu wa taala. Commencé ko président Ousmane Sonko, nga xam ne da ngaa jàng xam-xam bu wér ba xam-xam boobee taxawaalu mayu la ko, mais da nga ko jàng ba am ay këyit, état bi jël la di la fay. Waaye nag nga ñàkk wuuteeg moom ci xalaat rek tax mu wàcce la, nga dem tey ba nekk deuxième personnalité Sénégal. Loolu état bi war nañ ci jàngate mbir seen borom. Ba ci des mooy Guy Marius Sagna ab jàngalekat la woon, enseignant la woon. Ñu xañ ko loolu, di ko toroxal ba suñ borom subhaanahu wa taala def sax mu jox ko poste boo xam ne moo gën a kawe fa mu nekkoon, muy taxaw assemblée ñi nga xam ne ñooy natt ñi dénk réew mi, nga leen di wax dëgg goo xam ne mënuñu ci dara. Ñoom war nañ cee jàngate ne nguur suñu borom a ko yor. Kon nag faaw ñu bàyyi xel loolu bu baax a baax, sëñ Fallou.
Léegi wax ji nga xam ne Amy Ndiaye wax na ko jëme ci sëñ Moustapha Sy, ñu bari di ko blâmer ba waral xeex boobu am. Yow wax jooju nan nga ko déggee?
Waaw, man wax ji dama jàpp ne Amy Ndiaye dafa juum. Li tax mu juum mooy waroon naa bàyyi xel ki mu jëmale kàddu mooy kan. Ki mu jëmale kàddu du n'importe qui, du nit koo xam nitu ordinaire la. Suñu borom moo ko jox ab cër boo xam ne day yar di yare, yor mbooloo mu baree bari yaakaar ko. Damay jàpp ne moom loolu mu wax sëñ Moustapha Sy waru ko woon a wax assemblée. Parce que benn borom xam daa wax ne am na loo xam ci ab néeg lañ koy wax, am lu ñu wax ci am mbedd, am lu ñu wax ci marché. Wax ji ni wax ci néeg nag, soo ko génnee ca marché ba, loola ca dal yaa ko def, loola ca dal yaa ko def. Kon loolu nañ koy moytandiku bu baax a baax. Moom jàpp naa war naa am yeneen yitte yoo xam wax joo xam wax ju yàgg la sax, yoo xam ne yee fitna la, te al fitnatu naima. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na fitna Yàlla rëbb na ki ko yee. Am na xeetu wax yoo xam yee fitna la, wax joo xam ne contexte ban ko waxoon ak ban ko wax yàgg na, nga ñëwaat ngir bëgg lu neex ka la far rek tax nga wax ko. Loolu war nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Te suñu demetee assemblée ñu fi wax, ñuy wax li nga xam ne muy teel askan wi, te bàyyi intérêt personnel wala wax yi yoo xam ne dafa concerne nit doon lu yàgg nga xam ne daanaka Sénégal yi fàtte nañ ko. Soo ñëwee di ko yee, di ko yeewaat, loolu fitna la joo xam ne lu ne mën na laa caa daale, loo xam ne war nañ ko bàyyi xel.
Waaw, waaye député yi nga xam ne ñoom ñoo dóor, ñoo ko dóor nag, ñu ci bari ñi ngi naan dóor jigéen, kenn ku ne ngi jóg di wax bay waral sax yenn plateau télé yi ñi ngi wax ne assemblée bi, yaa ngi koy wax léegi, nee nga assemblée bi moo gën bu fi mas a am. Mais ñu ci bari ñoo xam ne ñi ngi wër plateau yi, ñi ngi dem fu nekk di wax naan assemblée bi moo gën a yées ci ñi yi fi mas a am, ndax du député yooyu ñëwuñu pour li ñu def noonu du yàq liggéeyu ñii di waa Yewwi Askan Wi.
Waaw, loolu dëgg la. Man dama jàpp ne ki jóg dóor ko dafa juum. Ci sama jàngatu bopp, su doon mën a man du ma jóg di ko dóor. Su doon mën a danaa bës sama xol, am maîtrise boo xam ne danaa fexe ba la ma indi assemblée ngir kaddu ya ma wax war a wax yu am solo, parce que moom bi mu jógee jàpp naa ne war naa da doon wax kaddu yoo xam ne ñu concerné askan wi la. Man damaa jàpp ne bi muy déplacé foofu di dem, mer moo ko tax a jóg. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxan lu am solo ci mer, ne jàmbaar dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne su meree day mën a téye meram, maanaam am maîtrise. Waaye dama jàpp ne bi mu jógee ca kaw di dem, ba muy dem moom xam maanaam moom booba meroon na mer goo xam ne sax jàpp maanaam fàtte woon na ne assemblée la nekk, fàtte woon na ne assemblée la nekk. Kon man damay jàpp loolu moom du ma ci ànd ak moom, donte da kee dafa tooñ. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax nit su tooñee da ngay fayoo comme nam la tooñee. Man damay jàpp ne comme que kee daa yëkkati ay kaddu, war naa def ay démonstration yoo xam ne wala taxaw wax joo xam ne da koy tontu, mais bu mu jóg nag di ko fekk, rawatina même su doon góor sax waroo jóg di ko fekk, rawatina muy jigéen goo xam ne seen xel daa gàtt ndeysaan. Xëy na sax man wallaahi alazim damay jàpp ne soxna si wax lii mu ngi koy rëccu. Ndax lu tax mu koy rëccu moom, même su dul taalibe Sëñ Moussa Sy, am na xarit boo xam ne taalibe Sëñ Moussa Sy la. Léeg-léeg nit am lu ko jàpp wala seytaane dugg ma wax wax joo xam ne su passé daf koy rëccu. Waaye jóg yi nga xam ne dem na fekk ko jóg, man bu ma gisee effectivement man maa ko doon seetaan, mais bu ma gisee mu jóg dama ci xaw a am kersa, parce que rôle député nekkul loolu. Nekkul loolu dem di jóor jigéen, te jigéen xam nga dañ leen war a wormaal, donte ña ngi tooñ. Donte ña ngi tooñ, dañ leen war a wormaal. Dama jàpp ne comme que métti woon na ko, war naa xaar ba affaire yi jeex mu am nu mu ko lijjantee, mais jóg nag di fekk nit ba di jur ay violence yoo xam ne jafe-jafe mën na ci am, loolu nañ koy bàyyi xel bu baax, loolu rek laa leen dégg.
Waaw, dañuy ñëw ci li nga xam ne Muy convocation bi nga xam ne woowoon nañ ko sëriñ daara yi ci semaine bi ñu génn, Macky Sall daje woon ak ñoom, ñu waxtaan fa, sottente fa ay xalaat, ñu wax ko fa li leen naqari. Loolu noonu yëpp Macky Sall tamit def na fa ay discours. Tey yow, ginnaaw bi loolu xewee lépp, ban jàngat nga def ci daje boobu nga xam ne Macky Sall daje woon na ko ak sëriñ daara yi?
Waaw, jàngat ba ci am rek mooy jàngat boo xam ne politique la, comme nañ ko waxee woon. Yaakaar naa daara dafa am taxawaay boo xam ne ci réew mi ñëpp gis nañ ko. Moo tax ci laay félicité sëñ Ahmadou Badawi sunu mag. Wax wax ju am solo. Xam nga nit mën naa jóg fekki nit, waaye dana wax wax joo xam ne day wone ne day wax ka woote ne dangaa yéex a def lii. Soo digloo discours sëñ Ahmadou Badawi, dafa wax président Macky Sall ne ko daara ngor gam amoon ak personnalité bu mu amoon ba def ci réew mi loo xam ne sax ak mbaaxam ak yar buñ ko yar, muy hôpital yi, case de santé yi yoo xam ne daara da koy def ngir jaamu Yàlla. Ñoom ñang ca lan nekkoon ba léegi. Ma jàpp ne kon président Macky Sall woote bi mu woo sëriñ daara yi, effectivement man su ma gisan tribune ba fees dell ak ay ndaw danaa rus. Su ma gisan tribune fees dell ak ndaw ma rus, jàpp ne kon dana am ndam ci woote bi. Waaye daanaka wallaahi alxaasim ña fa teew ñu ci bari ay jàngalkati arab yu retraité, te man am na ñu ma gis ñoo xam ne ay jàngalkati arab la, yoruñu benn daara. Iyaa yi nekk daanaka ñu woote bi ñu ci bari dañoo jàpp ne ay sëriñ daara, mais la fa nekk ci ay sëriñ daara wallaahi alxaasim matut fanweer.
Am na ñoo xam ne sax ay organisation.
Waaw, man xam am na, parce que ñun ci réew mi lañ dëkk, Sëñ Fallu. Gis naa ci ñoo xam ne ay iyaa lañ jiitoon dem ba màggat. Wone ne daara lañ teewal, te ñun xam nañ leen nag wax dëgg Yàlla. Kon soo gisee ñu awale ci woote bi ci iyaa yi, day wone ne kon pour woote bi mën a réussir, jàngalkati arab yooyu nga xam ne dem nañ ba retraité, ngir ñu mën a mobiliser ñoom ñëpp mën a ñëw teewaaleel sëriñ daara yi. Dafa nekkoon ci sëriñ daara bari wut de. Kon loolu day wone ne rek Macky Sall lii mu def daf koo yeexe. Lu tax mu yeexe ko moom, man dama jàpp ne su ko ñoroon dëgg dëgg dëgg, ba mu toogee ci réew mi rek lay commencé dox projet boobu. Mais dem ba nga xam ne nag wax dëgg Yàlla dañuy wax ne li la dese bëriwut, nga wone damaa bëgg rek la daara, loolu mënul nekk, c'est impossible. May damay joxe exemple rek ci nga xam ne suñu borom subhaanahu wa taala dafa dogal mu feebar, ñu wax ñu yóbbu ko hôpital, daal koy consulter ne ko lii moo koy faj, nga koy seetaan di ko seetaan ba muy sukuraat. Soo ñëwee ne garab gi moo koy faj, ñi am xam-xam tey jëfandikoo seen xel dañuy jàpp ne da nga leen nax. Kon président Macky Sall woote bi mu woote du dara lu dul politique. Du dara dara lu dul politique. Moo tax ci lay lancé appel sëriñ daara yi ñu xam ne réew mi ñoom dam cee bokk. Waruñoo
Balaa ngaa ñëw ci lancé boobu nga bëgg a lancé tey, boo dégloo ñi nga xam ne ñoom ñoo fa teewaloon sëriñ daara yi, ay raison par raison ñoo doon wax. Mais tey yow bi nga dégloo seen ay discours tey yu ci bari nag daanaka benn discours bi la ñooy nuróole, ndax daanaka jafe-jafe yi boo xoolee benn la. Est-ce que jàppoo ne bu ñu boole woon lépp def ko benn discours, kenn wax ko du gën tamit?
Waaw, xam nga li tax
suffisamment de temps mu wax.
Xam nga li tax mënuñoo boole lépp def ko benn discours? Parce que politique la. Ci Macky Sall. Dox gi muy dox ci politique day wane ne kon mboolem régions yi Sénégal yëpp daaree fi nekk am na lu moo fa def. Moo tax sëriñ daara bu ne jógee ci région, ñoom ñoo ko tëggee noonu. Sëriñ daara bu ne wane ne soo yëkkatee kaddu ka teewal région ba, wane ne Macky Sall daal am na lu mu jot a def ci région bii, fekk deful dara. Su fekkee ne problème mu daara moo leen yitteel dëgg-dëgg, kenn rek mën naa jël kaddu. Xanaa ña fa nekk ñëpp du ay sëriñ daara? Xanaa mboolem ña fa nekk ñëpp boo bokkuñu xam tëgg benn loi boo xam ne avant Cheikh Omar Sy di ñëw am na loi bu ñu tëggoon boo xam ne. Man fi ma amee gàcce mooy am na loi bu ñu tëggoon boo xam ne ay réforme yoo xam ne day defaraat dara. Lu tax jëluñu loi boobu rek wala kii boobu rek jàngataat ko, wax liñ ci mën a def, liñ mën def, waaye mais di dalal ay nit yoo xam ne am na ñoo xam ne sax da lay wóor ne kii président Macky Sall la naan mbokk yi sëriñ daara yi nekk Fuuta, nga xam ne dañuy wax wax joo xam ne yow da ngay jàpp ne est-ce que kii ma ngi ci réew mi ak jafe-jafe yi am ci daara, sëriñ daara yi ñu jàpp di leen bundu xataal ak yu demee noonu. Nga xam ne kon kàddu yu bari yooyu du leen duut politique, wane ne région bu nekk maa ngi fay def dara. Waaye su fekkente woon kay lu soxal daara la, kenn rek mën na yëkkati kàddu wax ci problème daara, ndax daara moom problème benn la, sëriñ daara yëpp ñooy bokk di ko jàmbatandoo. Moo tax politique la boo xam ne daanaka moom amul njëriñ, te daanaka li mu leen wax moom jàpp ma ne dana ko def.
Bokk na Bokk na ci seen ay revendication ñu ci mel ni ki nga xam ne moo waxee ci diwaanu Jurbel, te yéen ci Jurbel ngeen bokk.
ci Yàlla ndax xaju fi.
Moom xaw ma ndax représenté na leen am déet, ndax gis nañ ne rabitatu bi ñoom ne dañoo boycotté woon. Mais moom bokk na ci li nga xam ne laaj na ko mooy Ay salaire yoo xam ne dañ koy fay sëriñ daara yi, ak tamit ay terrain yoo xam ne dinañ leen ko mën a tabaxal ngir ñu fay mën a jàngale tey.
Xam nga kooku Yàlla daa dogal ñu xam ko. Man moo gisee muy yëkkati kàddu, dama am gàcc. Parce que moom daara moderne yi Macky Sall jotoo tabax, nga xam ne daanaka su doon 10 la, benn rek la ci tabax, moom la teewal.
Moom la ci jeebal.
Ñoom la teewal, mais teewul sëriñ daara yi. Parce que su teewaloon sëriñ daara yi, koñam moom am na daara ju fa taa, am na daara joo xam ne la tax xale yi génn, ndox ma la, ñàkk mbaar, ñàkk ay condition. Kon su teewaloon sëriñ daara yi, jàpp mu ne dana yëkkati kàddu rek ngir di tagg Macky Sall, di wane ne am na loo def, mais am na lu des. Loolu moom la concerné ak ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom, ci ñu néew ñoo xam ne ay daara moderne yoo xam ne président mu leen ko tabaxal, te moom bokk na ci ña ko am. Wax dëgg Yàlla nag, ni su fekkee ne dalaa defal dara mu maanaam soo jógee faaw nga jëm ko tagg. Waaye moom la mu fa wax, lépp lu mu fa wax ci wane ne Macky Sall am na lu mu def région Diourbel, concerné wut sëriñ daara yi nekk Diourbel, ndax xam nañ ne Macky Sall def fi dara. Kon moom la concerné. Kon day wane rek, comme ni ma ko waxee léegi, politique la boo xam ne avant ñu koy def lu yàgg dañ koo tëgg ba jàpp ne lu war a mën rek moo tax ñu def ko. Nga xam ne ñëpp yëkkati kàddu ñëpp, sauf que sëriñ Ahmadou Bari yi nga xam ne moom dama joxe exemple ci moom. Macky Sall war naa joxe exemple ci sëñ Ahmadou Bari yi. Sëñ Ahmadou Bari yi doomu Cheikh Amadou Fadal la. Mën naa ñëw toog rek di laaj, ñëw toog rek di laaj addiye, mais dafa liggéey ba defar ay daara ak ay écoles yoo xam ne gratuitement lañ fay jànge. Gratuitement yoo xam ne école yu am solo, macha Allah. Defar ko, mën nañ cee fay ko, mais wax ne def naa ko njabootu, defal naa ko njabootu jullit yëpp. Kooka moo war a joxe exemple daara, mais du koo xam ne day wut salaire bu duun wala koo xam ne lu neex président Macky Sall. Ñooñu moom daanaka seen wax moom daanaka wax xare rek lay nekk. Li ko tënk daal mooy woote la boo xam ne woote politique la, te lépp loo xam ne président digg na ko fa da du ko def ndax xaju fi.
Kon yow jàpp nga ne même discours ya fa président wax ak projet yi nga xam ne teg na ko fi yëpp ngir daara, yow jàppoo ne daal dina am suivi, jàppoo ne loolu lu wax jooju daal wala bokk point yooyu nga xam ne xaatim na ko fa, jàppoo ne dina am njeexital ci li ci kanam?
Xam nga tax ma jàpp ne du am njeexital? Macky Sall nekkul ne bërki démb rek la wax ci daara. Ba mu toogee wax na ci daara, am na ay yoo xam ne daf ne woon da koy def ci daara, ba léegi kenn gisu ci dara. Ba léegi kenn gisu ci dara. Kon jàppoon naa ne moom am na état boo xam ne su joxe woon ndigal ñu def, waaye day wane ne day naxaate rek. Dafa am lu mu bëgg loo xam ne jàpp na ne ñam su ko bëggee wax Sénégalais yi, ñooñu mu woote am na luñ ci man, moo tax mu woo leen ngir am lu mu bëgg ñoom. Waaye jàpp lam fa réforme yan fa wax ak lam fa jot a digle, jàpp ma dana ci def dara, ndax ba mu toogee am na lu mu waxoon te gisuñu ko. Kon su demee bay waaj a jeexal na, wax dëgg Yàlla, soo waxee dara soo doon boroo xam ne doo ko gëm, da ngay xam ne dara bëgg a politiser.
Waaw, xam naa ne dañuy jëm ci jeexal, mais question bi muy mujjee laaj: yéen bokk ngeen ci ñu boycotté woon ak yeneen i organisation yoo xam ne ay sëriñ daara lañ ñu boycotté, ñoo xam ne ñoo am doole lañ ci réew mi, jàpp nañ ne buñ boycotté ndaje ma normalement warutoon a mën a fees sax. Mais tey bi ngeen toogee gis bis bi ñëw, heure ba ñëw, ngeen xool salle bi mu fees dell, lan la def ci yéen?
Mo effectivement sama xam-xam bopp ak kuy xalaat, man jàpp xamal naa ne salle bi dana fees. Xamul tax ma xamal ko.
Waaw.
Réew mi daf ci am ñoo xam ne seen intérêt bopp kese kese moo leen di teel. Wax dëgg Yàlla, ku am xel tey xalaat xam ne président Macky Sall su wootee ne dafa war a jàppale daara, même sax su ko wóoral ne sëriñ daara yu bari dana duñ ñëw, dana def effort ngir feesal salle bi, wane ne am na sëriñ daara ñoom moom. Li ma waxee rek la mooy ña fa teew xaaj bi du ay sëriñ daara, ay jàngalekat arab yu retraité te ñun xam nañ leen. Man li tax ma sama xel dal mooy woote ba ay ndaw bariñu fa, te ndaw ñu ñooy réew mi, ñoo xam ne dem nañ ba màggat, nga xam ne daanaka wax dëgg Yàlla julli jaamu Yàlla moo leen dese, nga xam ne léeg-léeg sax ñu bëgg weccit wax dañ ko def seen poos, ñooñu soo leen woo dañuy dem, soo leen woo dana dem. Moo tax réussite amu ci boo xam ne daal jàpp ma ne lu ma bett loo xam ne lim ci bëggan 100% am na ko ci, parce que Macky Sall su sañoon su wootee sëriñ daara yi, sëriñ daara yi yéen ñëkk Sall bi yëpp nekk ay ndaw yoo xam ne dañ leen xam ci réew mi, am personnalité, waaye benn ndaw nekku fa, sauf que ñi àndoon ak soxna Ndate ña ngi koy félicité ci ndam li, xam ne daf koo yayoo, Yàlla moo ko jox alxuraan, li ñu ko defal ni daf koo yayoo, comme ni ma ko waxoon sama vidéo. Loolu moom wax dëgg Yàlla, comme ni ko honorable député sëñ Cheikh Thioro, soxna Ndate ba muy dem problème mu billet moo ko fi téewoon. Mooy dem problème. Kon su ñëwee am ndam ñu koy politiser, ñun xam nañ xew loolu, ñu jëm ko teg
ñu ne dégg nañ ci Imam Mansour Samb mu waxoon ne avant de Dubaï am na concours bu amoon États-Unis boo xam ne problème visa moo tax di
moo am, parce que xam nga loolu mooy wane ne rek teguñu daara fenn. Vaykat bi su ñëwee war a tëgg ak orchestre am, Dañ leen di tampal visa ñu dem, te ñoon dañuy caaxaani. Koo xam ne li gën a am solo ci kaw suuf ngay wax muy wax Yàlla. Mën naa nekk Malien, war na nekk Guinéen, mu nekk ab Sénégalais di représenté réewam di ko teewal. Am problème mu billet boo xam ne daf ko war a yóbbu, loolu mooy wane ne ñoom teguñu daara fenn. Kon nag bu ñu dem ñëw def seeni moyen dagg billet wala nit ku baax financé la ñu dem ñëw am ndam ñu koy politique, loolu du nekk lu ñu nangu, parce que daara nag comme ni ma ko waxoon dignité jan nekkoon ak xam seen bopp ci loolu la nekk. Képp koo xam ne da ngaa jàpp ne da ngay aw seen kaw rek jàll, yaa ngi nax sa bopp, te bis dana ñëw nga xam ne ñu yeewu lañ.
Waaw, jërëjëf sëñ Maam Thierno, dañ lay bàyyi rek nga bu fekkee am nga, xam naa ne yaa ngi doon bëgg a lancer message ñu dagg la, dañ lay bàyyi nga eggale ko nga tàggoo waale, su ko defee ñu jeexal waxtaan.
Waaw, message bi may lancer rek mooy ñaanal sunu mag Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool ak kilifa diine yépp, ñaan suñu borom sàmm leen, ndax ñoom ñu am njariñ ci réew mi lañ. Ñu am taxawaay ci réew mi lañ, ci wax yoo xam ne sax lépp lu xew ci réew mi dañ coy dox taxaw ca. Kon ñu ngi leen ñaanal baax a baax, jiite Cheikh Mamadou Mountakha ak xalifa seen yi nekk ci réew mi yépp yépp, di ñaan réew mi suñu borom def ci jàmm.
Amiin.
Képp koo xam ne jóg nga ngir yee fitna wala nga jóg nga jàpp ne da nga bëgg a faagagal Sénégal yi, na nga xam ne fii Yàlla moo fi nekk. Te Sëñ Tuubaa sunu sëriñ kat dafa ñoo waxan ne ad-durru wa nafu min ar-rahmaani laysa min al bidaani wa suudaani. Sëñ Tuubaa mooy jàng loolu. Nee na njariñ ak lor jógewul ci kenn ku dul borom bi subhaanahu wa taala, di ko jóg nekkut ci ku baax ki, nekkut ci ku bon ki. Kon nan bàyyi xel loolu baax a baax. Lu njëkk lool lu paa xanaa di la sant ci turu cadre de sëriñ daar yi nga xam dañuy jàppale Ousmane Sonko ci teewaay bi fi teew nii, muy lu am solo sa taxawaay IYAT TV ci liggéeyu réew mi, fa tabarakallahu am na solo lool, fa tabarakallahu. Xanaa di siyaare sunu sëriñ, Sëriñ Basiiru Mbàkke moom sëriñ Cheikh Absa moom Mamour Anta Sali mi nga xam ne mooy sunu buntu ci Sëriñ Tuubaa ak kilifa diini yëpp, di sant ñi ñu doon baxel, xam ne lii lu am solo la. Wax loo xam ne luy jëmale réew mi kanam la, jaamu Yàlla la. Kon ñu ngi leen félicité, di leen ñaanal site bi dem ba nekk télé, ndax su nekkee télé incha allah luy jariñ réew mi lañ, ndax dëgg rek lay génn ak luy jariñ Sénégal yi. Kon ña ngi lay sant bu baax a baax, ñaan suñu borom defal ñu tawfiix. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaw, jërëjëf sëñ Maam Thierno Mbacke, ñu ngi lay sant di la gërëm yow tamit ci disponibilité bi, yombal nga daje bi daal. Dañ lay sant di la gërëm, di sant ñi doon seetaan aussi, di joxe dig daje ba beneen yoon ci beneen waxtaan incha allah.